Ginaar lan toog seen biir kër. Waaye bala nga lekk ginaar, day fekk nga am satisfaction bu am solo. Looloo tax Baba Diaw Production dëggale leen juróom benn grand combat, ndax combat bu ci nekk boo ko tuddee ne moo tax bii.
Waxal ñu dégg.
Ndax xam nga ne Jackson dafa bokk ci champion yi nga xam ne lu ne def na ko ci lamb.
Moom ak kan?
Ñàkk jariñu.
Allahu akbar.
Ñàkk jariñu, xam nga ne doomu aadama bi saa yu ñàkkee dina jariñu.
Dëgg la.
Waaye dañoo jël général bu Malika, boole ko ki nga xam ne mooy Buur Siin Mboor Mboor Mboor, moo xam ne diggante sukkar beeg xartar beeg moyeleeg wen lépp lay bëre. Dina ko nag foog nga yem, mu ne déedéet. Damay jël Rose Ndiago boole ko Alliance Baldé. Ma ne ko ndax foog nga yem, mu ne ma déedéet. Damay jëliwaat Dafa Leer boole ko Alaaji Gaynde. Loolu nag mi ngi am le 25 décembre. Baba Diaw Production te du ko xale bu yaru boobu. Ndax damay wax ne bés bu ne ñu door toroxal doomu aadama ak dara jaam wala dooleem wala alalam, waaye doomu aadama kenn ko booleeg yaram toroxal. Tey bi mu duggee ci lamb jeeg léegi, li fi wane mooy yaram teggin.
Bu mu la nee le 1er janvier.
Le 1er janvier dafay nekk koo xam ne 2 plus 2 égale 4.
Dëgg la.
Waaye 2 moins 2 égale 0.
Dëgg la.
Loolu waral ku ci daan nekk 4. Ku ci daanu nag 0 rek nga jël.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Nee na Balla Gaye 2. Nee na Balla Gaye 2.
Assane Ndiaye golle jote. Baol Production, Assane Ndiaye golle jote. Baol Production, Assane Ndiaye golle jote.